أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنان الرزاق التواب الحنان الذي خلق الإنسان وأتم فيه آلاءه، ثم الصلاة والتسليم على المبعوث رحمة للعالمين سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا ونبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه ما نفث إنسان وتعاقبت الليال والنهار، وعلى آله وصحبه الأبرار والتابعين لهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الخالق بقلب سليم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di nuyu nag mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ngànk liggéey bi te nekk ci biir daara ji nga xam ne mooy Sama Nitu Démb. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, waaye di jël nuyoo boobu ak siyaare boobu rek di ko teg ci loxo yi sunu jëwrin, sunu mag, sunu kilifa Serigne Souhaïbou Sy, mu yeggale ko ci mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji. Ñoo ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn, ku nekk ñoo ngi jaar ci sa tur ak sa sant di la ca nuyu. Nuyoo bi nga xam ne mooy bi gën a sell, mooy bi nga xam ne moom la ñu suñu borom subhaanahu wa taala tànnal, mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Souhaïbou nag, liggéey bii nga xam ne moom la suñu borom teg ci sa loxo, teg ko ci loxo ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite groupe bi, ñoo ngi ñaan rek suñu borom defal leen ci ndam lu kawe. Waaye di jiital ki nga xam ne moom moo war a jiitu, muy ki nga xam ne moo fi toogaay jotaay Seex Ahmadou Bamba, di Serigne Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal fanu gudd ak wér-gu-yaram. Ñun de am nañu mbégte ci moom lool, am nañu mbégte ci moom lool. Fii jamono toll de, ku am kilifa gu toll nii te mel nii, sa xel war naa dal. Waaye sa xel ni bu dalee ba noppi nga wëlbatiku daal di góorgóorlu ci fas yéene moom fi mu teg tànkam muy liggéeyal sëriñ bi. Ngalla saa yu geesoo rek dañoo war a gis ba fu mu bëgg liggéey bi àgg mu mën ko faa àggale. Ci am nañ ci njort lu rafet. Ñun nag moom ñu ngi sant Yàlla bu baax ci moom. Fii jamono tollu lëndëm na lool, waaye nag saa yu ñëwee rek tegaat ñu ci yoon wu leer, wommataat ñu, dalaat xel yépp, dalaat xol yépp, ba lépp mel ne dara musta xew. Kon ñu ngi ko ñaanal suñu borom rek mu guddal fanam te yàggal ko fi ay at yu bëree bëri yoo xam ne du ànd ak benn télé ci barke Seexul Xadim. Tey nag dañoo war a ñëw ci thème boo xam ne mbokk yi thème bu am solo la. Loolu nag day aju rek ci waxtaan yi nga xam ne baaxoo nañ koo amal ci biir groupe bi ci heure bi ci talaata ji. Tey nag ñu ñëw indi beneen waxtaan woo xam ne day aju ci li ñuy tuddee alqanaatu. Alqanaatu nag buñ ko bëggee xamle dañu wax hiya arrida bin nasibi wa bi kulli ma katabahu allahu lana wa adamu nazar ila ma inda gayrina xatta la nafqidu ma namlik. Wa bi ibaratin uxra huwa arrida bil kaffaaf, ay ma yakfi al insan wa yakufu an sulli su'al. Borom xam-xam yi nee nañ doylu, rida, alqanaatu mooy rida, mooy doylu, doylu ci cër bi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala bindal na la ko, ak bañ a xool jëm ci la nga xam ne moo nekk ci meneen mbindeef. Am na ñu wax ne itam mooy rek nit ki gërëm ci doylu, ay nit ki doylu la nga xam ne moom la am ba fekk ko ba war koo mën a fegal ci toroxtaangeeg laaji wala ñaani. Maam daal Mooy safaanub li ñu tuddee at tamax, te mooy fuqale, mooy xememteef bu jéggi dayo. Mbokk yi, doylu googu nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ca soññe, jàngale ci ay njàngale yu am solo, waaye tamit boroom xam-xam yi itam jàngale itam njàngale mu am solo, ba ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul itam wax ci ay wax yu am solo. Yooyu yëpp nag itam danañ ko andi, waaye danañ leen indil itam lan moo waral aw lan moo tax li nga xam ne moom mooy doylu di lu am solo, waaye lan moo tax itam li ñu tuddee at tamax, ca mooy xeymemteef yi jéggi dayo, ñu koy tuddee ci olof fuqale, yan ay lor la mën a indi ci doomu aadama bi. Yooyu yëpp danañ ci ñëw, waaye itam ñu mujjee ko itam incha allahu ñu tëjee ko ci naka la ñuy def ba mën a am doylu googu noonu, waaye itam mën a moytu li nga xam ne mooy lépp luy andi ak tamax, te mooy ak xeymemteef wala fuqale. Mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ne: ma min yawmin taluat fiihi samsu illa wa malakaani yunaadiyaani yasmaanihuma xalqullahi illa saqalayn ayuha nnaas halummu ila rabbikum innama qalla wa kafa xayru mimma kasura wa alha. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne amul benn bis bu jant bi di fenke boo xam ne lu dul ne ñaari malaayika ñi ngi taxaw fa asamaan wala nekk ci asamaan ya di woote. Nee na seen woote boobu nag lu dul nit ak jinne dana ko dégg. Lu ñu wax: ee yéen nit ñi, te ngeen a daw jëm ci seen boroom, ndax lépp loo xam ne néew na te doy moo gën li nga xam ne daa bari lool te amul benn njariñ. Am na benn xadis bu mu waxee moom sallallahu alayhi wa sallam ne: su'ila an nabi sallallahu alayhi wa sallam an il qanaat fa qaal hiya al iyaasu mimma fi aydi nnaas wa iyaakum wa tamax fa innahu al faqru al xaadir. Yonent bi laaj nañ ko ne ko lan ngay wax ci doylu? Mu ne da ngay fexe rek bala nga xam ne moo nekk ci loxoy nit ñi nga doylu ci, bàyyi leen ko bañ caa bëgg dara. Daan na leen maa ngi leen di dénk wala maa ngi leen di moytundi ko li nga xam ne moom mooy ak fuqale. Nee na ndax fuqale kat mooy ñàkk gi nga xam ne daa taxaw temm ci doomu aadama bi. Nit ki saa yu fuqalee bari xeymemteef ak ñàkk da koy wër ba muur am xelam. Jël nañ ci Seydina Ali karamallahu wajha mu wax ne daa bokkoon ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne man de dama doon wër li nga xam ne moom mooy am koom, fu ne ma wër ko fa, fu ne ma dem fa ngir wër am koom moo xam ne dinaa ko am ci àdduna. Waaye ndekete woo koom kat newul fenn fudul ci doylu. Talabtul ghina fa wajadtuhu fil qanaahati. Jële nañ ci imaamu Saafi'i yu bokkoon ci ñi nga xam ñooy borom ñeenti ngir yi, di ku baax, mu wax ne yow de xamal ne sa wërsëg doo ko ñàkk mukk ci sax ak def ndànk. Te nee na itam wërsëg du dolliku mukk ci coono yu bari yi. Nee na bu fekkee da ngaa nekk boroom xol bu doylu, nee na yow xamal ne yaa ci moom àdduna yéen a yem, wallahi. Wa risquka laa yafuutuka bitawaani wa laysa yasiidu fi risqil xinaau xanaau ida ma kunta saa qalbin qanuuin fa anta wa maliku dunya sawaau. Jëlee nañ ci benn nit ku baax ku ñu wax Abul Xitaaxiya, mu wax ne ah yow sama mbokk, xamal ne àdduna ji wala kër gu àdduna gi de kër gu bon a bon la.
Kër goo xam ne daa bëri salte lool te ñaaw. Nee na itam kër gu jeex la, kër gu jeex la. Nee na itam na nga xam ne kër gi itam kër gu joxe ay leçon rek la, nañ ci jàngee. Nee na boo amoon àdduna ak la nekk ca biir àdduna lépp itam, nee na faaw nga faatu, te nee na itam du tax say aajo jeex, du tax nga faj say aajo. Mu ne yow mi nga xam ne yaa ngi mébét sax ci àdduna di dajaleem koom rek, di wut ak di dajale ngir mu gën a jaljali ca kaw. Nee na nga xam ne loo fi yàgg-yàgg itam am na fooy àgg, da nga xam ne àdduna bi ay lore képp la, ay lore kese la. Mu ne kañ nga koy xam? Nee na soo màggee, nee soo doonee mag ba bejaaw bi feeñ, ne da nga xam ne aw yiw ak bànneex ndekete amul ci dund gi. Waaw, ndax soo màggatee rek fàtte lépp, soo doon mag rek fàtte mbooleem bànneex yi nga xam ne doon nga ko am ci àdduna, fàtte mbooleem alal ji nga xam ne am nga ko, ndax doo ci maati dara. Da ngay dem ba koppalaax rek ngay mën a jëfandikoo, da ngay dem ba boo naanee ndox lu mu néew néew màndi, loo lekk lu mu néew néew nga suur, doo bëggat dara ci àdduna. Te monta alal ji yépp yaa ko moom. Moo tax mu ne xiya daaru daarul asa wal qasa wa daarul fanaa'i wa daarul xibar, falaw niltaha bi xasaafiriha la mitta walam taqdi minha alwatar, ayaaman yu'amminu tuula alxuluud wa tuula alxuluudi alayhi darar, ida ma kabirta wa baana sabab fala xayra fi l aysi baada alkibar. Jëlee nañ ci benn nit ku baax ku ñu wax Abul Xitaaxiya, mu wax ne ah yow sama mbokk, xamal ne àdduna ji wala kër gu àdduna gi de kër gu bon a bon la, kër goo xam ne daa bëri salte lool te ñaaw. Nee na itam kër gu jeex la, kër gu jeex la. Nee na itam na nga xam ne kër gi itam kër gu joxe ay leçon rek la, nañ ci jàngee. Nee na boo amoon àdduna ak la nekk ca biir àdduna lépp itam, nee na faaw nga faatu, te nee na itam du tax say aajo jeex, du tax nga faj say aajo. Mu ne yow mi nga xam ne yaa ngi mébét sax ci àdduna di dajaleem koom rek, di wut ak di dajale ngir mu gën a jaljali ca kaw. Nee na nga xam ne loo fi yàgg-yàgg itam am na fooy àgg, da nga xam ne àdduna bi ay lore képp la, ay lore kese la. Mu ne kañ nga koy xam? Nee na soo màggee, nee soo doonee mag ba bejaaw bi feeñ, ne da nga xam ne aw yiw ak bànneex ndekete amul ci dund gi. Waaw, ndax soo màggatee rek fàtte lépp, soo doon mag rek fàtte mbooleem bànneex yi nga xam ne doon nga ko am ci àdduna, fàtte mbooleem alal ji nga xam ne am nga ko, ndax doo ci maati dara. Da ngay dem ba koppalaax rek ngay mën a jëfandikoo, da ngay dem ba boo naanee ndox lu mu néew néew màndi, loo lekk lu mu néew néew nga suur, doo bëggat dara ci àdduna. Te monta alal ji yépp yaa ko moom. Moo tax mu ne xiya daaru daarul asa wal qasa wa daarul fanaa'i wa daarul xibar, falaw niltaha bi xasaafiriha la mitta walam taqdi minha alwatar, ayaaman yu'amminu tuula alxuluud wa tuula alxuluudi alayhi darar, ida ma kabirta wa baana sabab fala xayra fi l aysi baada alkibar. Mu wax ne itam na nga doylu ci këru buuru àdduna yi, muy nga xam ne rek waa nguur rek ñoom ñoo ko moom, ñu bëgg àdduna.
Comme ni nga xam ne ñoom buur yooyu noonu lañ doyloo seen àdduna ci seen alaxira wala seen diine. Noonu nga xam ne ñoom àdduna rek lañ gis, mu jaral leen lu ne, mu jaral leen faat bakkan, xëymam tëf googu nga xam ne ak fuqale googu nga xam ne am nañ ko ci àdduna. Nee na loolu nanga ko moytu. Wolof sax wax na ko, mu ne ko saw lekkin ñaaw daa fekk sa wutin rafetul wala sa wutin ñaaw. Moo tax lenn ci al-aarifuuna billaahi, mooy gaa yu baax ya, am na ko ci wax ne boroomuk doylu mooy boroom ngor ak boroom àdduna, nee na yemuñ. Ndax nee na boroom doylu gi moo gën a néew njàqare, moo gën a teey bakkan ci àdduna, moo gën a sedd itam am xol ab xol. Saaxibul qanaati wa maliku dunya xayru mutasaawiyayni, bal saaxibul qanaati aqallu xusnan wa atyabu nafsan wa aqarru aynan. Comme ni nga xam ne noonu la ko Safiyuddin alxelli xilli waxe ci benn maanaa ne doyluk nit ki de la nekk ca moom mu doylu ca. Nee na nit ki doylu gi nga xam ne moom la doylu ca moom, la nekk ca moom mooy la mu am ci alal lu mu tuuti tuuti, nee na su ko doyloo, nee na nguur la goo xam ne amul nguur gu nu mel. Qanaatul mar'i bima indahu mamlakatun ma misluha mamlakatun. Nit ki bu doyloo ca la mu am, nee na day mel ne ku am àdduna ak la ca biir, nee na kenn dàqulu ko nguur. Moo tax doylu ak a neex, soo ko defee da ngay noppalu lool ci àdduna. Loolu nag nguur la, waaye boo doyluwut da ngay firi, sa xel day firi firi rek, firi firi rek. Moo tax mu wax ne na ngeen gërëm li nga xam ne sunu borom jox na leen ko, bu leen yóbbee seen bopp ci li nga xam mooy alkande.
بالجنان نرد
Qanaatul mar'i bima indahu mamlakatun ma misluha mamlakatun, fardaw bima qad jaa afwatan wala tulqu bi aydikum ila tahlukati.
جميل تسير
Moo tax nit ki soo bëggee mucc ci xeymemteef yu bari ak foqale ci àdduna,
بركة
na ngay tànn ñi ngay àndal ci àdduna.
تنفد
Ndax lu waaye dugg rek mu ay xeymemteef yu bari, mooy wut àndandoo yoo xam ne dañoo bari ay xeymemteef wala di xool ku la ëppale. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doon ñu ko moytuloo, koy àndal na nekk koo xam ne borom ak doylu la. Moo tax mu wax ne anil mar'i laa tasal wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqaarani yaqtadi. Muy nit ki soo ko gisee te bëgg a xam mooy kan, jërul nga dem naan ko yow yaay kan, foo dëkk, lan mooy sa mbir, jëru ko. Nee na xoolal rek ka muy àndal nu mu mel, xamal ne kookee noonu la mel. Moo tax itam mu waxoon nañu saa yu ngeen di wut ab àndandoo na ngeen moytu ñett ñii, bu ngeen di tànn wàcc leen fa ñett yi. Ñu ne ko ñan la? Mu ne ku dese, ku dese, ku matut, wala ku kiñaan, ku iñaan, wala koo xam ne daa bari ay xememteef. Wala tusaaxib in aradta soxba za safaxin aw xasadin aw raxba. Moo tax suñ borom
ليس بخير
ne nekk leen ci àdduna rek, li nga xam mooy ëpplante ak puukarante di leen soxal ba ngeen faatu wala ba faatu ñëwal leen, su bare ngeen xam ne lépp dëgg la. Alhaakumu takaasur xatta zurtumul maqaabir kalla sawfa taalamuun ila axiri suura. Moo tax Sëriñ Tuubaa itam ci doylu googu waral na itam liggéey bi nga xam ne yenn woon na ko mu mën koo àggale. Ndax lépp loo xam ne ñoom
جميل تسير
ay soxlay àdduna la, Yu mën a gàllankoor nit ki wala mu ko dem di ko sàkku ci keneen morom mbindeefam, suñ borom def ko caa musal.
بركة
Ba mu waxoon ne itam ne sama loxo bii de su ma ko tàllal ci suñ borom laa koy tàllal, ki nga xam ne moom aji jariñ la te kilifa la goo xam ne itam du jeexal mukk, waaye du ma ko tàllal mukk jëme ko ci ay nit àdduna yi képp.
يجدد
Yaddi li muxnin karimin nafiin samadin laa di darahima taati min salatini.
من بي تذكرام مبد منك أتى
Ñàkk doylu googu itam moo waral
حل
nit ñi di tàggoo ak seen ngor, ba tax ne lu ne nga koy dégg ci jamono jii nii.
بالسلام من مثل مدى التقى لم يرد وليس
Am na ñuy wax ne sax diw sàngam de jaay na ngorom, waaye nee nañ
مدى التقى
koo dégg ñu ne jaay na ngor, jàppal ne wax jooju wérut.
فالمثل لم وليس هوى نبينا
Ngor kenn du ko jaay, daf ko amutoon kay naka jekk la ñu wax, waaye ngor duñ ko jaay.
قديم من قديم لاد من يمني أتى الكرام سيد محمد
Moo tax Sëñ Tuubaa itam ba tey suñu borom musal ko, mu ne mbooleem li nga xam ne ñi ngi koy xënte woo ci àdduna de ñett rek laa ci soxla, ba tax na
رسول المنجد دين سوى
soxlaalu ma keneen dara,
لا يحمد
soxlu may milliard, soxluwu ma itam ay woor, soxluwu ma ay wurus yu may denc ngir def ko koom.
دين سوى ودين
Buñ ma joxoon dencukaay bi gën a ñongu ci àdduna, ñett yi laa fay denc,
جلال الأبيات
muy alquran ak xadis ak adab.
لكل من بجاهه
Kan sil kitaabu wal xadis wal adab laa jamhu fiddatin wala jamhu zahab. Moo tax muritam bu baax boobe boroom xikma ja, taalibeem ba Sayxu Malik Basin si daan wax ne àdduna de lu la fi waay ëppalee ak mbooy la. Mu ne lu tax? Ñu ne lu tax? Mu ne ndax boroomi kër lum bari bari ay kër genn rek la cay dëkke,
من كثير من القيود بالعزة ما يصفون وسلام رب العالمين.
lum bari bari ay lal wala lum bari bari ay néeg, benn néeg rek la ca mën a dëkkee, waaye itam lum bari bari ay lal, benn lal rek la ca mën a tëdd.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mu ne itam
الله قرآن جبريل محمد محمد
lu war waaye bari bari benn la cay war.
للمصطفى ما يجدد
Mu ne nag kon boo amee foo dëkk,
وإني
am foo tëdd, am loo war,
نويت ما
soo bëggee dem, nee na kenn ëppleetu la.
سنته القرى
Kon yow jaam bi li la war rek mooy nga doylu ca sant Yàlla ci li nga xam ne moom la la xéewale.
نويت ما
Moo tax am waykat bu waxaat itam ne hiya alqanaatu falsimha tais malikan lalum yakun minka illa raxatul badani wansur liman malaka dunya bi ajmahiha hal raxa minha bi xayril qutni wal kafani.
خير أرسل خير العالمين
Mu ne loolu mooy doylu. Kon nag yow na nga taxoog moom, bu teqlikoog moom mukk. Mais soo ko defee de da nga dund dund buur yi, donte sax sa loxo yi dara nekku ci.
الإله
Mu ne ndax xanaa mënoo xool ci ki nga xam ne
يخلد
dafa moom àdduna ak la ca biir,
ملك
ndax doo xool ci kooku, ndax nga laaj ko itam ndax ba muy génn àdduna am na lenn lu mu yóbbaale ca foofee wala ca alalam jooje nga xam ne moom la amoon lu dul 7 mètre perkal.
هل الذي هب لي وسوما يخلد
Am na ku ñu wax itam al imam an-Nawawi, di góor gu baax nekkoon ci gaa yu baax yu njëkk ya, wax ne man de gis naa ne wala fekk naa li nga xam mooy doylu, ndekete nee na moom mooy cosaanul koom dëgg-dëgg.
وليس
Nee na ginnaaw bi ma gisee ne mooy dëgg-dëggi koom, dama jàpp ci mbiccam ya ngooy ca ba dëgër moom doylu.
لم يرد وليس
Nee na ndax moo tax itam doo gis kii di ma gis ci buntam wala kee gis ma itam may sëgg ci wetam di
من يمني أتى
yuutug doq ngir bëgg ci moom dara.
هو الإمام
Nee na bi ma defee loolu ci laa dund dund koo xam ne dund ko koomal la, te nee na yëruma benn dërëm sax.
سوانا
Nee na mooy romb nit ñi di dox mel ne ab buur.
درجة تجد
Ndax doylu gi nga xam moom laa doylu. Soo doyloo da ngay mel ne ab buur rek, da ngay romb nit ñi sa yoon nekkul ci ñoom. Doo romb étage di ko xool di ko xemeem, doo romb oto lu mu rafet rafet itam doo ko gis, kër lu mu rafet rafet doo ko gis. Lu tax? Ndax da ngaa doylu, doonte sax benn néegub sàkket nga yor, ndax da ngay xam ne loolu la Yàlla wërsëgalee. Mu ne wajadtul qanaata aslal ghina fa sirtu bi asyaaliha mutamassikun fala za yaraani ala baabihi wala za yaraani bihi munhamik wa istu xaniyan bila dirhamin amurru ala nnaasi sibhal malik. Ba moo tax Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu doon ñi melal dëggi dëggi dëddu àdduna waaye ak doylu. Mu ne booy sàkku ak dund ci àdduna, ne nga na nga mel ne ki nga xam ne dafa loru, xiif jàpp ko, amul lum lekk, ba dem ca medd ma fas yéene ca jël lu mu barkeeloo. Xam ngeen ne kooku lu faj xiifam boobu képp ak lor jooju képp la cay aajowoo, waaye du ca aajowoo leen. Neen na nga mel noonu ci àdduna. Àdduna daal na nga mel ne ci koo xam ne nee na li ngay aajowoo képp képp rek na nga ca yam, walis ka ngay doxaat di sonal sa bopp di kërti kërti ngir leneen. Wa kun lada aqsika quutan misla man yattaru lil miitati minha fi saman. Waaye nit nag moom dafa sax ak xeymemteef ak bëgg-bëgg, rawatina ñi nga xam ne seeni mbébét dafa bëri ci àdduna, ñooñu ñoo gën a sonn. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne doomu aadama de su amoon ñaari xur ci xaalis wala ci or wala ci wurus, xur moom lu bëree bëri la, neen da nga gis mu fas yéene xëntewoo sàkku ñetteel. Mu ne doomu aadama biiram dara du ko fees lu dul suuf. Law kaana libni aadama waadiyaani min maalin labtaga zalisan wala yamlawu jawfu ibni aadam illa turab. Doomu aadama suuf kese moo mën a fees biiram. Kon loo am war na laa doy. Seydina Ali karamallahu wajha daana wax ne nee na sàngara de li muy bon bon ci yóbbu xelum doomu aadama, nee na fuqale moo ko raw. Ki bëgg ca ant ak sagoom xel moom dootu ko yorati. Moo tax mu ne ni sàngara yi def xel nit ñi ak góor ñi, nee na fuqale moo ko raw. Waxaat ne itam ne fuqale de ak njaam la koo xam ne du dañ mukk, du dakk mukk, day des ak yow ba àdduna tukki ba nga faatu. Mal xamru sirfan bi ashab li xuquli rijaali min attamaai wa anhu aydan attamahu riqun muabbadun. Kon mbokk yi, ñu ñëw ci jeexital yi nga xam ne li nga xam moom mooy ñàkk a doylu, muy xeymemteef yu bari mën na koo andi ci doomu aadama, mooy ak fuqale. Bi ci njëkk moom mooy ak soxla ak soxlaal gu du dakk mukk lay def ci yow. Fuñ la fekk rek yaa ngi dart dart ci loo xam ne jëru ko. Waaye coono itam bu dul dakk mukk lay def ci doomu aadama bi, ndax du toog, du xel mi du dal. Ñaareel ba itam mooy nee na dana yóbbe nit ki ci ngëneel yoo xam ne daf koy ñàkk ba ilaa yawmi diin. Ngëneelug joxe daf koy ñàkk, ngëneelug itam liñ tuddee tadxiya, te mooy sacrifier sa bopp ngir doomu aadama yi jariñu, ngir mujtamaa bi mooy société bi mën a baax. Nee na loolu daf koy yóbbu ci nit ki ba du ko am. Maanaam da ngay nekk nit koo xam ne sa bopp rek moo la soxal. Ñetteel bi itam dafay wone ñaawuk njort sa diggante ak sa borom. Ñeenteel bi itam mooy Day indi ni ñu tuddee confiance bu néew doole ci sa diggante ak sa borom, waaye dafay indi itam ngëm gu néew ci doomu aadama bi. Juróomeel ba itam dafay def nit ki, da koy def mu nekk ku xeebu ci bët nit ñi, ba fu ko waaye gis la muy xool ca moom rek, kii de nit ku anaani la, mooy nit koo xam ne boppam rek moo ko ñor. Foo dem ñu xeeb la, koo jaxasool mu doy di ci moom, loo soxla ñu ne bopp moo ko tax a jóg.
إنني على
Waaye bu loolu yëpp jàllee, mbokk yi, am na rek xememteef yoo xam ne borom xam-xam yi dañuy wax ne xememteef yu baax a baax la, mooy fuqale gu baax a baax la.
أحد
Googee mooy gan? Huwa at tamau fi maxfiratillah, mooy nit ki am xememteef lu jéggi dayo ci njéggalu sunu borom subhanahu wa taala, waaye am xememteef itam ci dugg aljana, at tamau fi duxulil janna, ak lépp loo xam ne rek mën naa waral sunu borom
شكر يخلد
yërëm la, mën naa wane itam ak jaamu Yàlla xeer ci yooyu yëpp yu baax a baax la.
لو كتابي ينجد
Waaye li bon daal mooy xememteef yoo xam ne dafay signifier mbooleem yi nga xam tudd nañ ko ci ginnaaw, yooyu yëpp doomu aadama bu ne war na ko moytu.
هب لي بمد
Su ko defee ñu jeexalee ci loo xam ne bu ci mbokkum jullit mi sukkandikoo, mbokk yi, sunu boroom dana ko defal mujj gu rafet
جميل تكبير يدوم المدى على نبي الأمين
ba lépp luy ayib bëgge ak foqale suñu boroom musal ko ci.
لا تنفد
Bi ci njëkk mooy
في الكرام
at-ta'ammul aw ta'ammul fi ni'amillahi al-kasira wal muxtalifa wa sukrihi alayha. Bi ci njëkk mooy jullit bi war naa settantal xeewal yi nga xam ne bari na lool te wuute te Yàlla def ko ci moom nit ki.
مبد لمن
Am na yu bari yoo xam ne su ko Yàlla defee ci yow war nga koo xool waaye sant ko ca moom suñu Boroom subhaanahu wa taala.
مدد يمد من مثل
Ñaareel bi mooy
لا يجد
at taslimu li qadaillahi wa qadru, mooy itam jébbal sa boroom, nangu ab dogalam,
من مثل لا يجد
ba lum dogal ci yow wala mu àtte ko ci yow rek loolee nekk lu la neex.
يرد
Su dogalee ci yow ngay boroomi alal nga sant ko ca loolee, su dogalee ci yow ngay ku ñàkk itam nga muñ ko sant ko.
أتى الكرام المدد هو الإمام الأجود من رب
Ñetteel ba mooy at-taxalli bil imaani aw bil wara'i inda al mayli ila tama'i, mooy nit ki itam mu takkoo fu mu mën a toll ak càmm ak sàmm boppam,
لنا درجة المختار تجهد ونور
sàmm boppam, sàmm bëtam, sàmm léppam loo xam ne rek mën na koo andil liñ tuddee at tamaxu ca mooy ak fuqale.
يخمد درجة المختار ونور يخمد
Te wéeru ci Yàlla, wéeru ci Yàlla wéeru gu wér, yaakaar ko ca xam ne su ko joxee dafa fekk ne lam ko jox moo gën ci moom,
لنا حبيبنا المختار
waaye su ko xeñee day fekk ne tam xeñ nga moo gën ci moom.
في القرآن يوجد
Moo tax suñu Boroom wax ne asa an takruhu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun.
خير الخلق من
Bi ko ñeenteel mooy mujahadatu nafs wa ta'widiha ala alqanaati, mu nit ki jihaat ak bakkanam, waaye tàmmal ko itam mbooleem lu aju ci alqanaatu ca mooy doylu, loo ñàkk nga muñ ko.
العالمين غد
Juróomeel bi mooy mutalaatu seeri salafi saalihin wa axwaalihim, nit ki itam di fàttaliku doxeenu gaa yu baax ya.
شكر يخلد
Ñooñu de amuñ woon àdduna de, waaye tey
ملك لو كتابي ينجد
fu ñu toll di leen tudd, ndax lañu amoon moo gënoon alal, moo gënoon àdduna ak la nekk ci biiram.
كتابك
Ñaata buur ñoo fi jaar tey ñoo xam ne kenn tuddatu leen, ñaata borom alal ñoo fi jaar ñoo xam ne kenn tuddatu leen, waaye ana seen alal ya lu mu leen jariñ tey? Dara, lu dul seen jëf ya nga xam ne ñoom la ñu woon. Kon nit ki lu mu ñàkk ci àdduna na ko muñ, ca xam ne àdduna kat du saxuwaay,
لنا بي
bu la Yàlla xeñee rek daa fekk na fa gën ci yow, waaye bu la joxee itam Nga xam ne itam dara nattu. Moo tax suñu borom di wax ne asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Amaana ngeen bëgg wala ngeen bañ dara fekk na moo gën ci yéen, waaye amaana ngeen bëgg itam dara fekk na loolee ngeen bëgg baaxul ci yéen. Kon moom rek moo xam li gën ci ñun ak li gën ci ñun. Ba ko juróom-benneel mooy al ilmu bi anna al insaan lan yaqusa min risqihi aksar mimma kutiba lahu mahma xaris. Nit ki xam ne mënta jël mukk lu ëpp la nga xam ne moom la ko Yàlla bindal ci wërsëgam ci àdduna. Ak loo mën a xéer xéer li Yàlla bindal ci sa wërsëg mënoo ko weesu. Kon yii baax nañu xam ko. Moo tax alquran di wax ne yaa bunay, di nettali ne yaa bunay in taku misqaalu xabbatin min xardalin fa takun fi saxratin fi samawat aw fi l ardi yati biha allah inna Allaha latifun xabir. Kon wax jooju di wax joo xam ne Luqmaan moo ko doon laabiire doomam, doon ko xamal dogalub Yàlla ne kenn mënu koo daw. Kon nit ki ci àdduna saa yu xamee ne munta am lu doonut wërsëgam, dana noppalu ci mbooleem loo xam ne du wàllam. Saa yoo yuutoo loo xam ne jotoo ko, dana lay indil ak toqe, dana lay indil coono bu rëy. Saa yoo yuutoo sa wërsëg wala yaa bindu ci yow, da nga ñaawal saw doxin ca la nga xam ne moom nga bëgg doo ko am. Kon nañu jëlaat li nga xam mooy doylu, ba kenn bañ a jënd suñu ngor, kenn bañ a jënd li nga xam ne moom mooy suñu dignité. Ñu nekk ay gor, ay jullit, ay mbokki taalibe yoo xam ne la sunu maam ya nekkoon rek ñu teg fa sunu tànk ba mu dëgër ca bañ a def mujje poussé bi muy réer. Ñoo ngi daal di jéggalu mbokk yépp nag, di siyaarewaat ñëpp, di wax rek nag fii la ñu yemale waxtaan wi. Bëggoon nañ mu gën a am solo lii, waaye ni la ko Yàlla dogale. Lu jub ci wax ji rek sunu boroom la, lu ci dëng itam ci ñun la delluwaat. In uridu illa al islam mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, kon xanaa mbokk yi di nuyu rek mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon topp jotaay bi. Naa di delluwaat di siyaar rek suñu soxay bu di ko jéggalu baax, di jéggalu mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji, dellu di sant ñëpp rek, di ñaan suñu borom mu defal ñu ñëpp tawfiq ak taysir. Liggéey bi nga xam ne am ngeen ko yéen waa groupe bépp, suñu borom mottali leen yéen a jooju noonu. Kon ñu ngi leen di dellu rek antenne bi wala kaddu gi ba beneen yoon incha allah. Jërëjëf.